كريم واسع ويفضل.
ووسيلتي عبد لديه المفضل ربي كريم.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, sant leen, gërëm leen ci safoo beeg teewlu bi. Tey nag seen émission Guddi Àjjuma moo dellusiwaat ci beneen jàngkat, muy Serigne Cheikh Diop Badar, nekk fi ci diwaanu Touba yoonu Daaru. Serigne Cheikh Diop, ginnaaw bi ñu la nuyoo ak siyaar la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bu nu sant Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba Xaadima Rasuul, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall moom it mu yàgg fi lool te wér, ak képp kuy murit. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu bu baax soxna Maam Bousso, di rafetlu émission bi bu baax, di la dalal jàmm.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop ci nuyoo boo am solo boobu. Serigne Cheikh Diop, mbokk yi lay seetaan bëggoon nañoo xam tamit kan mooy Serigne Cheikh Diop Badar.
Waaw, jërëjëf soxna Maam Bousso ci laajte yu am solo yooyu. Cheikh Badar Diop sax la ñuy wax. Waaw, Cheikh Badar moom benn tuut tànk la, di jànkaru xasaayit, juddoo dëkk bu naan Ndimbu Diop mooy cosaanam, waaye yaroo tamit Touba, jàng alxuraan comme ni ko ndawi Touba yëpp defee, doomi soxna yëpp neen ko defee, jàng alxuraan ci daara yi Serigne Mamor Fallilu. Ci jamono jooju lan tàmbali njàngum xasida ci atum defe naa 2002 jàpp 2003 ci lan tàmbali njàngum xasaayit.
Jërëjëf, ginnaaw jaar-jaar yooyu nga wax ci wàllum njàngum alxuraan ak fi nga juddoo, Serigne Cheikh, bëggoon nañoo xam tamit sa jaar-jaar ci wàllum njàngum xasida mi nga xam ne yaa ngi koy def.
Waaw, jaar-jaar yi moom mën naa ni comme ni ma la ko waxee rek sànq ci njëlbeen gi, muy 2002 jàpp 2003 lan tàmbali njàngum xasaayit, te ci koñ bii lañ ko tàmbalee ci yoon Daaru Rahman, ci jenn jëwriñ ju ñuy wax Serigne Modou Gueye xasaayit, nekk nu ràññee, ma daan ànd ak moom ci xasida yi. Te li sababoon loolu sax, suma benn wóolare boo xam ne dafa nekkoon ci koñ bi, moom it di jànkaru xasida, ñu koy wax Serigne Modou Touré, maa ngi koy nuyu bu baax de passage ak jànkat yi fi nekk yépp. Yàlla dafa dogaloon bu mu mosaane jàng ci daara Serigne Mamor Ibnu Sëñ Fallu, daan ñibbi si ci kër gi, dama daan jàng si di ñibbi ci, daan jàng ci daara ji alxuraan foofu. Bu mosaana romb nag dama daan wayantu. Fekk nag yàgg naa bëgg xasida, waaye nekkul woon loo xam ne lu ma opté la woon ni dama koy def njàngum xasida. Waaye Yàlla dogal bi ma daan romb Modou Touré, moom it puus ma ci njàng mi, ne ma kan ñun ñi ngi def ay répétition fii ci koñ jàkka sak alxames ak ajuma, su ma sañoon kat wax di Yàlla nga ñëw jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ba ma ko waxee ma rafetlu ko lool, fekkoon lu ma yàggoon a bëgg la, waaye ko rek ba ma ko proposé la bàyyi sama soxla yëpp. Lu jiitu moom muy dem sax di ko wax Modou Gueye, man njëkk naa ko fa. Ba ma demee ma waxtaan ak moom nag, mu ni ma fekk dafa tombé woon ak màggalu Cheikh Abdou Lahad, mu bu subaa na nga ñëw ci kër gi ñu ànd ci liggéey bi. Am na sëtu Cheikh Abdou Lahad bu nekk fii ci koñ bi. Keroog fa lan njëkk a dem, ma koy aw. Xëy na sax boobu man gi néewu fi woon, ndax daanaka dama daan dem rek di toppe, waaye dëgg-dëgg man gi néewu fi woon. Sunu njàngum xasaayit foofu la tàmbali ci atum 2002 jàpp 2003. Xëy na nag at yu bëri bëriwut nag, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf ci leeral yi am solo yooyu, Serigne Cheikh Diop. Bëggoon nañoo xam tamit ba léegi, mbokk yi lay seetaan, ndax Serigne Cheikh Diop am njàngam ci biir réew mi la yem rek wala day génn ba ci bitim réew wala fi?
Waaw, njàngum xasaayit mi moom ci biir réew mi laa ko tàmbalee, waaye Yàlla dafa dogal sama waajuru góor dafa nekkoon ci bitim réew, réew mu ñuy wax Italie. Bi Yàlla dogalee mu dem fa, yàgg fa lool, ba li toppatool ma ay document ak yëpp daal, ma ne ma fekke ko fa. Ba ma demee, comme njàngum xasida moom laa mos a bëgg, ci laa mos di dox. Bi Yàlla dogalee ma dem foofu, bi ma nee cëpp rek damaa njëkk a laajte fan la murid Sëñ Tuubaa yi nekk. Su ko defee moom it mu tegtal ma ko. Comme foofu mën naa ne samedi ak dimanche la murid yi am di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax boo xoolee lundi ba vendredi dañ koy liggéey ji, samedi ak dimanche nag comme man moom tàmm naa njàngum xasida te mënumaa toog te jànguma xasaayit, ma ne ko nag faaw ma yëngu nag ak nu mu mën a demee.
Yàlla dogal bi ma àggee ma samedi ba ma dem ci kuréel yi doon fa yëngatu njàngum xasida bu ma may àgg kuréel gu ñuy wax foofu 18 safar. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Fa laa njëkk a tàbbi ci njàngum xasaayid, di fa góorgóorlu, ndax li may wax rek, xasaayid yi moom lépp benn la, muy kuréel ak muy rajas ak lépp benn, lépp xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi la. Donc moom ma demee nag ma tàbbi ci liggéey bi di ci góorgóorlu bu baax a baax, boole koog njàngum rajas mi nag ak njàngum aw, ndax moom laa mos di def lu jiitu may dem ca réew ma. Waaye réew ma moom ñu ngi fay sant Yàlla bu baax, ndax ñu ngi tàmbaleen fa sunum njàng. Te wax dëgg Yàlla murid Sëñ Tuubaa yi fu ñu dem rek, ku ñu ci xam rek dañu yaatal bu baax a baax, di ñu safoo, di ñu jàppale bu baax. Ñu ngi nuyu jànkat ya fa nekk yëpp, di fa tàmbalee suñu baay Serigne Paate Mbaye ak Serigne Saliou Seck, Serigne Modou Niang, Abdou Lahad Gueye ak Saliou Diagne ak Serigne Mor Niang. Maa ngi koy nuyu de passage, bàyyi ma jànkat yëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, leen siyaare. Bitim réew ñu ngi fa àggale suñu liggéey ci njàngum xasaayid mi, fii lañ ko dooree nag.
Waaw, fii nga ko dooree ba léegi, Serigne Cheikh Diop, diwaanu Italie boobu nga xam ne danga fa nekk di yëngu ci wàllum xasida, naka nga fay boolee njàngu xasida mi ak liggéey bi? Yenn saa yi est-ce que du njàng mi du xaw a sooxe ba liggéey bi di ëpp ko doole sa ko?
Dëgg la, comme ni ma la ko waxee sànq, maanaam xasaayid yi moom murid dafa nekk sax di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Même ñi jàngaru xasaayid, mën naa ne samedi ak dimanche la ñu am, ndax lundi ba vendredi dañ koy liggéey, duñu yàqal dara ci sunum njàng. Dëgg la nag, nekk ci réew moo xam ne nag du réewum jullit, bëgg faa volonté wu di liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu lu jafe-jafe la. Waaye nit ku nekk lu mu bëgg rek faaw mu jox ko yitte, ndax bi mu newul woon ci njàngum xasaayid it, bu samedi dimanche dinaa nekk ci leneen loo xam ne amaana neexut Yàlla, neexut yonente bi, te neexut Sëñ Tuubaa. Yàlla dogal na nag bu ñu liggéeyee ba àjjuma, bu ñu liggéeyee ba lundi ba àjjuma, dañuy dallu samedi bi ak dimanche bi. Samedi bi ak dimanche bi nag, màggal yi ñu fiy dégg yëpp, muy màggal bu dul màggal Tuubaa wala muy Kazu Rajab bi nga xam ne dañ koy def ci bis bi, bis bu mag bi, daanaka duñu yàqal dara ci sunu liggéey. Daanaka bu samedi ak dimanche rek dañuy dem ci événement yi, ndax moom samedi ak dimanche dañ koy def. Ñoom amuñu jot, ñun jànkat yi amuñu jot, dañuy liggéey lundi ba vendredi. Samedi ak dimanche nag ñu profité ci lu mu xat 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 liggéey bi Sëñ Tuubaa bi jaar.
Waaw Serigne Cheikh, ba léegi ndax Serigne Cheikh Diop am na daayira soppe? Ndax ku ne jàngkatu xasida kat wax li di daayira soppe, ndax am nga ko foofee ci bitim réew wala fii ci Sénégal?
Waaw, loolu li ma la ciy leeral mooy maanaam njàngum, maanaam daara yi soppe yooyu ngay wax moom, mën naa ne amuñ na ko ci réew mi, fii ci kii bi, maanaam luy représenté ay soppe ci ñun, mën naa ne amuñu ko fii ci Sénégal. Waaye li mën naa ne li waral loolu mooy dana fee teel a génne, teel a dem bitim réew bi ñuy tut tànk. Lu jiit loolu nag ñoo ngi woon ci xasaay yi. Amaana xëy na looloo tax amuñu baas fii Sénégal, waaye ñi ñu fi xasee ràññee moom, mën naa ne ñëpp suñuy soppe lañ ci xasida yi, ñu ngi bégg ci xasaay yi, ñu ngi ci topp, ñu ngi ci encouragé tamit. Fële ci bitim réew it, mbokki taalibe yi fa nekk ñu ngi ciy topp fun ci mën a dem ci bisi Sëñ Tuubaa yi, ñu ngi yaatal bu baax a baax a baax ci xasaay yi. Waaye luy représenté ay soppe fii ci Sénégal moom, mën naa ne jotagun koo am.
Te tamit da nga dem rek fàtte Sénégal, ndax am na ñoo xam ne buñ tukkee rek dañuy daal di fàtte fa nga xam ne moom fañ jógee, ndax bitim réew dafa neex lool sëñ.
Waaw, déet, moom kay li ma ci mën a wax, fàtte woon Sénégal sax, ndax dañuy ñëw vacances chaque année, bu ñu Yàlla mayee jàppandil ñu mën a ñëw. Waaye xasaay yi moom, fu man di dem ci àdduna bi dañ koy fas yéene wéyal. Maanaam ñëw ñu Sénégal, man naa ne actuellement moom nekkuñu Sénégal, nekkuñu Italie. Amaana bu Yàlla dogalee ba programme yi gën ñoo occupé, du ñàkk ñu ñëw Sénégal di fi féete diir bu yàgg. Waaye pour le moment danoo boole liggéey bi ak njàng mi yëpp, bàyyiwoon ci benn. Moo tax nag mënagunoo toog Sénégal maanaam.
Waaw, ba léegi yéen ñi topp seen site internet yetetv.net, tey nag seen émission Guddi Àjjuma, Serigne Cheikh Badar Diop moom la fekk si fii fa seeni seq ak moom waxtaan. Serigne Cheikh Badar, dañ lay bàyyi ak soppe yi lay seetaan rek, nga yëkkatil ñu bayitu xasida bu gàtt rek nga may leen ko.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Barki Borom Tuuba.
ربي بما يزرع الأذهان قد بجا بجاه أفضل من لله قد لجا. ربي بما يزرع الأذهان قد بجا بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمد لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلاء. أدعو إله الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيت جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لغن برئا. رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عني سار من قرآن خراء. هوتمات المصطفى عن كل مفسدة والدار عميل الخلق يا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. ما عود ما قد نهى القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. سان إلهي بالمناجهات وأبدا أغنى يدي هنآتي. سان إلهي بالمناجهات وأبدا أغنى يدي هناتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء. قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان مناسعا وأخسه ملك. ما تواجه نزار الله لي بلا إله إلا الله. Sëriñ Tuuba Ahmadu sagal nga ñu. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke. Sëriñ Tuuba Ahmadu bégal nga ñu. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke. Sëriñ Tuuba Ahmadu teral nga ñu. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke. Sëriñ Tuuba yaay baabul xayraati. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke. Sëriñ Tuuba yaay baabul xuloomi. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke yaa dem tundu jeewal dellu dem limbar wali. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke yaa dem Sarsara dellu dem Konakiri. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke jàqal nasaraan yi yaay boroom kun Yakun Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke, yaa daan tagg yonen, ñu nit ñooy tagg Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke, Sëriñ Tuuba Ahmadu amoo morom. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke, Sëriñ Tuuba Ahmadu amoo morom. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke, Sëriñ Tuuba Ahmadu amoo morom. Sëriñ Tuuba Ahmadu Mbàkke.
Hudan wa barakatan minallahi badi xayru min ad-dunya wa ma fiha jami. Ñu ngi koy bégale soppee Sëñ Tuubaa yëpp, di ko bégale soppee xasaayid yi.
Macha Allah, man sax damaa daanu Serigne Cheikh ci air bu am solo bi, ndax Serigne Cheikh, daaj bi nga xam ne dégg nañ la nga koy jàng, sa daaju bopp la wala dafa am koy roy?
Waaw, bu dee rab yi bi ma soro moom, ñu ngi ko royee ci Serigne Modou Mamoun Jong. Daaj boobu la, ndax ñun dañuy gëstu ci mag ñi di ci roy. Waaye bu dee saana ilahi bii ak wolofalu Sëñ Tuubaa bi moom, ñoo ko fent bu yàggul dara bi màggal gi waaye ñëw def nañ ko clip sax, xam naa ku ko xool ci YouTube bi di nga ko gis.
Ok, jërëjëf ci leeral yooyu, Serigne Cheikh. Ndax mas naa dem studio, ak fekkee dem nga studio tamit, ñaata yoon nga fa dem?
Waaw, bu dee dem studio moom, mën naa ne benn yoon laa mos a dem studio ci def clip, muy wolof la Sëñ Tuubaa bi ma def bi màggal gi waaj ñëw. Waaye lu loolu moom, mën naa ne suñuy vidéo mën naa ne mi ngi ci internet bi, ndax programme yi ni dem bari na. Waaye studio moom benn yoon lan fa mos a dem.
Dem benn yoon studio boobu néew na lool ci dégg-dégg, ndax ñàkk ku la produire la wala lan la demee noonu ndax nga dem fa benn yoon?
Waaw, foofu sax amuñu ko ñu produire, ñun ñooy demee suñuy moyen bopp rek. Ñàkkuñu sax luñ ko mën a defee, waaye dañuy bëgg mbir mu ñuy def rek ngir bégale ko taalibe Sëñ Tuubaa yi, dañ koy togg ba mu ñor, bañ ko yàkkamti. Ndax li ma la wax, ni ma la ko waxee woon sànq ci njëlbeen gi, muy suñuy at bëreegu dëgg la nag, ràññee nañu ci xasaayid yi, waaye yàkkamti wuñ ci dara. Xam li ma lay mën a wax daal mooy lu jot yomb. Ñu ngi ci yoon nag, ñu ngi door a tàmbali, waaye lu jot rek yomb. Xëy na bu demee ba ci kanam clip yi mën naa gën a bari, waaye fi mu toll nii moom suñu moyen bopp la ñuy demee, maanaam sukkandiku woon ci kenn, wax dëgg Yàlla.
Ndax Serigne Cheikh Diop ba léegi tamit dangay jàng noonu rek, wala Serigne Cheikh day fanaane bâche, wala ci bitim réew ga nga nekk ci daayira yi Sëñ Tuubaa yi rek lay nekk?
Waaw, foofu moom daanaka mën naa ni bis yi Sëñ Tuubaa yi ñu fay def bari na, màggal yi ñu fay def bari na, waaye yu ci ëpp sax du fanaan, yu ci ëpp day dem ba minuit wala une heure daal di tas. Ndax liy waral loolu mooy mbokki taalibe yi ña fa nekk di def événement yi, waxtu yi day xat ci ñoom. Ndax ni ma la ko waxee woon ci njëlbeen gi, lundi ba vendredi dañ koy liggéey. Donc loolu lu ci ëpp du leen permettre ñuy mën a def jàngi fanaan bu dul événement yu mag yee mag, lu mel ni màggalu Tuuba, nit ñi dañuy ñaan férié, man cee nekk ba bët set, bu ñu xëyee mën a dallu ji, bu lundi bee ñu mën a xëy. Bu fekkee bisu fekkee ne bu dul bisu fekkee ne dañ koy ñaan, ndax bisu Sëñ Tuubaa moom mën naa ni fële ca réew ma néew na ñu koy liggéey bokk, néew ma amul, waaye néew na ñu koy liggéey. Ku mel ne man du ma ko liggéey, dama ko ñaan férié, su ko defee ñu bàyyi ma dem nekk samay programme. Waaye ña ngi fay yëngu moom, fu waxtu yam rek ñu yemale ko fa.
Waaw. Fii nga nekk ci Touba jamono ji, ndax Serigne Cheikh Diop ba mu tàmbalee jàng xasida léegi xaw na diire, ndax Serigne Cheikh mas na fee fanaane baas fii ci Touba?
Waaw, fii moom mosu ñëwee fanaane baas, ndax bi ñu fiy nekk, ni ma la ko waxee woon, ay tuut tànk la noonu. Dañ doon aw ki ma sëñ Mor Gueye xasaayit, mooy sama jëwriñ, moom laa doon aw, nekk ci ginnaawam di ko aw. Amaana sax aw naa yeneen jàngkat, waaye bariwul noonu, moom lañ ma gën a ràññee. Bi mu fi jógee nag ba dem Italie, nga xam ni toog naa te mënumaa ñàkk bañ a jàng, ci laa ber sama yoonu bopp. Waaye fii moom mosuñu fee fanaan baas, ndax boobu mën naa ne addi bëreegut, te boobu ñu ngi ci tool rek ci njàngum jàng, foofu lañ tolloon.
Bitim réew boobu nga nekk, boo fay jàng, Serigne Cheikh dafay fayee ko wala dafay def àddee Serigne Touba rek?
Waaw, foofu moom ci li ma gis moom, wax dëgg Yàlla, jaxasoo naa fa ak jàngkat yu baree bari, waaye gisuma fa sax jàngkat boo fa yeeku, ndax ñu ëpp ci jàngkat yi ay liggéeykat lan comme ñeneen ñi, dañuy xëy liggéey comme ñëpp. Waaye nag taalibe Sëñ Tuubaa yi moom, foo man di dem, bu Yàlla dogalee ñu woo la bis ñu la ñëwal jàng si, wala nga dem ci bis ñu ràññee la ci xasaay yi ba jox la nga jàng, saa yoo tàmbalee rek ñu commencé laa bégal. Ñoom loolu moom baaxoo nañ ko. Waaye nag amul lenn loo xam ne ñu ngi koy warloo mbokki taalibe yi moom, wax dëgg Yàlla, pour le moment tollagun foofu.
Waaw, ba léegi sëñ Cheikh, fekkiwuñu ko waaye dañuy dégg ci kaseti mag yi njëkk yi, ndax fi ñu doon jàngi xasida yi, fi ñu tollale woon njàng mi ak léegi fi ko ndaw ñuy jëlee yóbbu ko foofu, ndax njàng mi léegi daanaka bari na fa lool. Da ngay dem ci yenn baas yoo xam ne doo xam ak màggal la, doo xam lu mu doon. Jàngkati xasida yi ñoo fay nekk, góor ñaak jigéen ñi jaxasoo, njàng mi kenn du xam lu muy nuru. Loolu lan moo ko waral?
Loolu day xanaa ñàkk a xam valeur u xasaayid rek, ndax ku xam valeur u xasaayid, xam li ci Sëñ Tuubaa daxañ ci xasida yi, doo ko fowee. Ndax ñun ñii day, man bokk sama bopp laa xam, xasaayid man duma ko fowee. Baas bu ma dem di fa toog di fa jàng, bañ naa ko ba sax dama mujj préféré di roy mag ñi, ndax ñoom boo xoolee seenum njàng daa barkeel. Ku ci mel ne Sëriñ Xaali Sey wala ba Sëñ Aliou, Baye Aliou Fall wala Baye Aliou Ndiaye wala Sëñ Moodu Maamun Jong, moom ma doon roy ci rabbi bi, dinay faral di jàng yenn ci ay wolofal barzan yu mu def di ci gëstu, wala Baye Mama Ndiaye xarnu bi. Yooyu la ëpp ci sama njàng. Mag ñi laa ëpp ci lu may jàng. Kon mën naa ne te mag ñi moom seenam njàng pour nga dégg ci fo amu ci sax nag far, daanaka du ci am. Jàngoro xasaayid yi nga xam ne nag dañuy dem ci ay baas di fa fo, ñàkku ni xëy na dañ cee bëgg dara rek, waaye ku xam li Sëñ Tuubaa def ci xaside yi doo ko fooyee, ndax xasaayid yi lu ne ngi ci. Xëy na yàkkamti moo leen ciy dugal rek, waaye boo jëlee sa temps teey, lépp mën na la cee fekk si. Waaye Sëñ Tuubaa nag daa waxoon ne man du ma ànd ak ku yàkkamti. Faw ñu baree bari ñu xam ne yëf yi mënu tëb tëb rek neex. Tu da ngay doon ab jànkat xasida tey, suba mu sotti nga bokk ci jànkat yu mag yi. Jaaral man li may conseil bépp jànkat boo xam ne da ngay door a door, mooy nga delluwaat ci mag ñi, wala nga gis koo xam ni ku la wóor ne am njàngam tegu na ci yoon, nga topp ko di tërbiyu ci moom ba Yàlla dogal nga mën a ber sa yoonu bopp. Su boobaa da nga xam yow lan mooy valeur xasida, ndax coono yi nga ciy daj ak jafe-jafe yi nga ciy jànkonteel, di nga xam dëgg-dëgg lan mooy njariñu xasaayid yi. Ndax dama bëgg ñoo xam ne xasida yi moom yemut fii ci àdduna rek, ba alaaxira dañ faa war a jariñu. Ngërëmul Sëñ Tuubaa lañ ci sàkku. Dëgg la nag koom-koomu àdduna bi baax na lool, waaye daan xam ne Sëñ Tuubaa ku dëgër rek mu wuy si la. Ndax Sëñ Muntaxa Basiiru, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, dafa waxoon ni Sëñ Tuubaa moom ku am fulla la. Sëñ Tuubaa ku am fulla la, ni nga ko jàppe rek la lay jàppe. Nañ jàpp ci xasaayid yi te sellal ko te bañ ci dugal daray caaxaan. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa boo ci dugal caaxaan rek mu génne ci boppam. Ndax nee na sama xaside yi kat fu ñu koy jànge, bu dee ñaara dinaa leen ñett, bu dee ñeent dinaa leen juróomeel. Kon nan xam ni fu ñu koy jàngee rek Sëñ Tuubaa jëmi Sëñ Tuubaa ma nga fa teew. Kon nan bàyyi xel loolu ba duñ talafo sax. Man loolu laay conseillé képp kuy jàngaru xasaay. Man de ci laa ne, te bu ma sañoon ñépp ne ci, ndax mooy sunu njariñ àdduna, mooy sunu njariñ àllaxira.
Serigne Cheikh Diop, bëggoon nañoo xam tamit diwaanu Italie boobee nga nekk di fay jàng xasida, ndax Serigne Cheikh Diop lan moo fay activité am?
Waaw, ñun mën naa ni gannaaw liggéey bi dañuy liggéey na wax dëgg Yàlla comme ñëpp jàngaru xasaay lan, waaye ndax Sëñ Tuubaa moo santaane képp ku di murit ngay liggéey, ndax moo wax ci xasaay di ni Tuubaa li abdin muridin saadixin law moo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Xidma la ci jiital, teg ci bëgg, teg ci hadiya. Te mën naa ne bu liggéey amut woon hadiya mën naa bañ am. Moo tax ñuy góorgóorlu bu baax ci liggéey bi. Maa ngi lancé message ci jànkat yépp, ñoom it ñu farlu bu baax ci liggéey bi, ndax lu am solo la. Gannaaw liggéey bi nag, xasaay yi di ci la nekk moom di ci góorgóor, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi. Am nañ fa yeneen activité, ndax tàmbali nañ benn émission fële ca Italie, Diaspora 24, di fa dalal jànkaru xasaay yi. Di jot nañ fee dal ay jànkat yu ràññee ko. Noonu lañ ko bëgg a toppantee ca jànkat ya fa nekk yépp. Noonu lan ci jublu woon mooy fexe ba yaatal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ci diaspora bi yépp, ba ñëpp mën cee jot, mën cee jariñu. Te itam avantage la ci jànkatu xaside yi, avantage la ci ñi taalibe Sëñ Tuubaa yi, ndax message yu am am solo lañ ciy jàllale. Loolu bokk na suñuy activité fële ci réew ma, gannaaw liggéey bi ak jàngum xasaayid bi.
Serigne Cheikh Diop, ban message nga am boo xam ne bëgg nga koo lancer pour ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel di la seetaan?
Waaw, mi sama message bi ma bëgg a lancer moom mooy Yàlla dogal leen képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci xasaayid rek am nga bis, ndax Sëñ Tuubaa moom, comme ni ma ko waxee woon ci waay ñun ñëpp dañoo teral. Teraanga jooj nag dëgg la, amaana mënuñu koo fay sax, jéemuñu koo fay sax. Sëñ Tuubaa kenn amut fayam, waaye ñi ngi def bésub sant Sëñ Tuubaa goo xam ñu ngi ci wooyu soppe yëpp, di ci woo taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, ndax jànkatu xasaayid yu baree bari yu ràññeeku daañ ci teew. Ñu koy def le 31 janvier bii ñu jëm 2019, di sàkku ñëpp teew ci.
Bëgg naa ñëpp teew ci. Ñu ngi koy tuddi nag sëñ Abdou Lahad moom Serigne Tahir moom Serigne Falilou, di ko darajaale ku ñuy wax sëñ Abdul Xaadir Samb. Def nañ ko ñetti cër. Benn bi des nag maa ngi ko darajaale famille Maam Moussa bi yëpp, sëti Maam Moussa bi ma bokk man. Maa ngi leen di darajaale bis boobu, di ñaan ñëpp teew ci, sàkku ñëpp teew ci. Gannaaw loolu nag maa ngi sant bu baax sama ñaari waajur, ndax Yàlla dogal na ni ñoom laa waroon njëkke sax. Maa ngi koy tub bu wér. Bu Yàlla dogalee ñu ne ci xasaayid yi ba suñ joone Yàlla tey ji, ñoom ñoonu ci encouragé, ndax amaana bu ñu nekkoon, bu ñu meloon neneen nit, ñun bu ñu ñëwee neneen la ñuy mel. Waaye Yàlla dogal na ne ñooñu yar ci diine, yar ñu ci, jàppale ñu ci xasaayid yi, ba Yàlla dogal ñu ñuy bàyyi xel fépp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu Borom gën leen fee yàggal.
Waaw, ba léegi Serigne Cheikh, dañuy des ci bis boobu nga wax. Comme Serigne Cheikh Diop bitim réew la féete, sa digganteeg jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal, ndax bis boobu boo wootee nan lay demee sa digganteeg ñoom?
Ñi ne fii Sénégal, maanaam ñi ne fii Sénégal moom, ñoom laa fi nekk noonu lu jiitu may tukki. Bu Yàlla dogalee ma ñëw fi nag taxawal bisub Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne yaa ngi bitim réew te Yàlla dogal nga ne fii ci réew mi, daa nga ci ñëw, ndax am na jàngkat yoo xam ne ku mel ne sëñ Mor Ñang day jóge ba Italie, incha Allah dina ko fekk ci kàttanu Yàlla, dina ñëw ci bis bi. Ku ñuy wax sëñ Moussa Seck bu Thiès dina fi ñëw, ak yeneen jàngkat yu bari ñi nga xam ñoom laa fi nekk noonu. Sëriñ Modou Gueye sama jëwriñ dina ci teew, ak jàngkat yu baree bari yu ràññee ko daañ ci teew, incha Allahu rabbi.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh Diop, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yi, am na solo lool. Bala ñuy jeexal sunu émission rek, dañ lay delloo kàddu gi nga wax li ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi la doon seetaan.
Waaw, li may tàggatoo moom mooy soññaat sama mbokki jàngkat yi bu baax a baax ci ñu nangu liggéey, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moo ko santaane, ne ma ko waxee rek. Ndax ràññ def naa benn seetlu boo xam ne dëgg la, ndaw ñi danoo bëgg a wax ni xasaayid yi moom mënal na ma lépp. Dëgg la sax, xasida yi moom mën na lépp, waaye nag bu ma sañoon ñu boole ko akub liggéey ba ci kanam, ba Yàlla dogal seeni programme toll foo xam ni mayatul, amatul jot goo xam ni dañuy mën a boole liggéey bi ak njàng mi. Ndax am na ci ñoo xam ni Yàlla dogal na ni seeni programme mayeegu leen ñu mën a bàyyi liggéey bi, waaye dañuy bàyyi liggéey bi fi saasi, te ñu ci ëpp dañuy yor soxna, yor ay doom, te loolu jàpp naa ne warul, ndax soxna yooyu yaa leen war a dundal, sa doom yooyu yaa leen war a dundal, kenn waru la ko yoral, yaa leen war a yor. Donc kon nan góorgóorlu bu baax ci liggéey bi, fonkaat ko bu baax. Bu Yàlla dogalee boole kook njàng mi nag du ci yàq dara. Bu Yàlla dogalee nga am programme mën a jàngi, nga dem jàngi, te bu fekkee du yàq dara ci liggéey bi, nga dem jàngi. Bu fekkee nag dalay gàllankoor ci liggéey bi, liggéey bi farata la, nan liggéey bu baax, xam ne liggéey bi moo ñuy jaral col gi ñuy sol sax fu mën a dem, ndax jàngarub xasaayid ràññee nañ ko ci buy dem day sol solu gu taaru, terale ko xaside yi, te loolu mënta am te liggéeyoo amoo ci loo jàpp. Nan góorgóorlu bu baax ci liggéey bi, boole ko xasaayid yi. Bu Yàlla dogalee nag ñu mën a am programme yoo xam ne occupé na seen vie, su boobaa mën nañ koo bàyyi, ndax lu la tee liggéey rek ab liggéey la ci yow. Su boobaa ñu mën nañoo bàyyi njàng mi, Sëñ Tuubaa tera mën na leen cee dara, mën na cee def lu ne, mais nan jàpp liggéey bi, jàpp njàng mi. Message boobu daan lay lancé jànkatu xasaayid yi yëpp, wax dëgg Yàlla, te man ci laa ne, wax dëgg Yàlla.
ربي كريم واسع ويفضل.
ووسيلتي عبد لديه مفضل.